28 décembre la woon, alxamis keroog rongañi 2007 ba tey feraguñoo.
Moom rek la xol yi bëggee.
Jooyu ñu sabaatil bañi aar li feeñ ak li nëbbu, melawu taaru ba jëmm ja.
Moom rek la xol yi bëggee.
Gis jëmmam ja jar na doxi réew, ku ko siyaar ñeena samir ngir payooru gisi Yàlla la.
Moom rek la xol yi bëggee.
Bu la nuyoo de doo nuyu keneen, ndax leeram gaa ngi sa loxo, kooko mel ni moom jeex na fee.
Moom rek la xol yi bëggee.
Boo jugee mu yëg sa yiite, yegg si say aajo faju, mooy ki lay muccal te du la xool.
Moom rek la xol yi bëggee.
Mooy ki lay muccal te du la xool.
Moom rek la xol yi bëggee.
Yéemu naa ci moom.